Weeru décembre 2021 defoon nañu jaar-jaar bu njëkk ci ñàkk yi xeex polio, feebaru lafañ. Ñu amoon ci ay poñ yu am solo, waaye des na, ndaxte xale yu mu yittaloon yépp ñàkkuñu woon. Ci yenn gox yi, seetlu nañu ne am na ay xale yu jotul ci ñàkk yi, ndaxte seen waajur dañoo lànk te mën na leen jural musiba. Bu ñu bëggee polio jóge fi, faw ñu ñàkk bépp xale bu soog a juddu ba ñu toll ci 5 at, moo xam ñàkku na wala déet ci biir PEV wala ci jaar-jaar bu njëkk bi ñu defoon ci 2021. Ñu jox leen ñaari toog ci ñàkk bi leen di aar ci polio. Loolu nag ci 25 jàpp 27 ci weeru février bi lañu koy amal. Nanu taxaw jonn xeex feebaru lafañ. Nañu ñàkk bépp xale bu soog a juddu ba ñu toll ci 5 at.